Information.
Parce que ñun chauffeur yi Jakarta lan, dañuy liggéey ci Jakarta yi, mais instant bi nii ñu ngi jànkoonteeg problème mu essence. Waaw, parce que boo xoolee yenn saa yi da ngay xëy suba teel gi nii nga dem di wut essence, mais essence bi day manqué, da ngay rang. Yenn saa yi da nga fay rang, mu nekk rang gu gudd. Waaw, yenn saa yi sax li ngay am du bari, 1000 francs ngay am, boo ci yebee ay ñaari client, ñetti client, mu jeex. Waaw, mais métti na daal, métti na daal, mais nag Yàlla baax na, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek.
Njaareem moom moo xat, lu fi xew faaw mu xaw a am affaire siisante ak yooyu noonu. Waaye bu dawee 3 jours 4 rek, coow li day arrêté. Waaw, surtout wàllum essence. Essence moom day manqué fépp, day manqué Njaareem, ñu daw Bambey wuti ko fa, ñu ne amul Bambey. Mooy loolu, dañuy taaxeer lu xaar bu amee ñu continuer suñu liggéey, waaw.
Waaw, loolu indi na ko, indi na ko, indi na ko. Boo xoolee trois roues yi, mais nag ñun ak ñoom sax daanaka xaw na noo sore, parce que ñim gën a laal sax mën naa ne ñi nekk ci arrêt yi kii, ndax ñun boo xoolee ñu ngi fii ci mairie bi, daanaka ñoom bariwuñu fii, mais boo xoolee suñu demee ci arrêt yi, ci koñ yi foofu noonu dañ ñu fay sonal, parce que foofu noonu koo ne moto danaan la damay xaar trois roues yi. Waaw, sonal nañu moom foofu, waaw, ci côté boobu moom.
Problème mooy ñu nag taximaan yi ak tata yi. Waaw, parce que dañ lay fekk sa kot sax di la jéem a tooñ, di la manqueel, te dañ ñoo war a jàppale, xam ne ñun ci dëkk bi lañ dëkk, n'est-ce pas? Dañoo war a am comme ñoom nu ñu amee, di xëy di defal seen waajur yi. Ñun it looloo ñu war, loolu rek ñu ci dugal.
Waaw, di ci lancer appel yëpp rek, di ci lancer appel maire beeg ñëpp rek, su lu ci mënta ñu ci mën a jàpp rek, autorités yi ñëpp di leen ci wax rek ñu dimbale nu ci bu baax, parce que tamit xam nga Jakarta yi nii sunu amoon li nu gënal sax duñ ci nekk comme job nii, mais xam nga lu mënta ñàkk la nii ñu nekk ci quoi. Mais sunu sañoon nag ñu jàppale ñu ci bu baax, liggéey bi doxaat, parce que boo xoolee war noo am arrêt fii ci mairie bi, ñu defaral ñu ko mu baax, ndax ñun fii nii arrêt bi arrêt Malick Fall lañ ko tuddee. Waaw, fi la ñuy joobe lépp, waaw.
Waaw, maar day taali, loolu moom ci lépp lay xew, lépp luy daw, avion sax, roplaan sax day daanu, roplaan day daanu, bateau Joola suux na, ñaata nit la yóbbaale kenn xamul. Waaw, kon dañuy ñaanal rek tawfeex am ci, ñu ciy gis suñu bopp. Waaw, client yi moom dañuy kontaan, parce que imaginel yow nga toog dans 5 minutes mu fees, nga toog ci ker di waxtaan, dawalee la ndànk. Waaw, dafa neex bu chauffeur yi yaroo moom, chauffeur cag-cag yi bu ñu yaroo ànd ak xel mu sell, lépp nice.
Taximaan yi, waaw, non yu ndaw rek, taximaan yi, waaw, daanaka sunuy grand ñoo ci nekk ak sunuy frère rak. Waaw, ñooy bokk tali bi. Xam nga rek yenn saa yi nag ñu xaw a laalante nii rek, mais loolu noonu du dara, ndax boo xoolee taximaan bu ci nekk, boo xoolee këram am na Jakarta, comprendre nga? Kon ñun ak ñoom ñoo bokk tali bi. Yenn saa yi ñu daje nag moo xaw a kii, xam nga rek ñëpp bokkuñu yem, mais suñ dee kii maslaa nii rek ñun ñëpp danañ job normal. Oui, noonu la fa demee.
Di moom dañoo baax di wax rek, parce que ñun buñ sa noon dëkk bii, képp ku yéene Njaareem jàmm ak salaam, luy setal dëkk bi ngay wër, pas di ñëw ay jal ngooñ, ay neefere fii, ay yooyu noonu. Xasuma leen nag, parce que man salaire sareet laa njëkk a lekk, man salaire sareet laa njëkk a lekk, 15 000 francs. Waaw, kon nag duñ leen sànni xeer, waaye ñoom it dañoo war a xam ne ñun dañoo war a dépasser sareet. Buñ sañoon sareet yi di bay di indi fii, gars yi di jënd, moto yi di yeb client yi di yóbbu nit ñi ñuy toog yi. Waaw, ku nekk am sa wërsëg.
Information.